Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi City, talaata 20 fan weeru mars atum 2018. Ñu dooree kook Sénégal 7.com bi ñu xamal ne intercadre bu jàngalekat yi dina grève àllarba ak alxames bi, préscolaire ba moyen secondaire, ngir ñu yokkal leen seen ndàmpaayu dëkkuwaay yi ak itam nguur gi jëmmal déggoo yi ñu xaatim yépp. Tijji leen L'Obs yéenekaay. Serigne Fallou Diop, tuuti tànk mi réeroon ay waay juróom alxames bi ñu génn ba léegi, fekk nañu ko mu ñàkk bakkanam ci benn saaku nylon, ay weñ nekk ci kawam, yaram bi am ay trasu këriñ. Laas yéenekaay ne ñu dañ ko faat, wat bopp bi. 2 at la amoon. Waa Tëngéej, rawatina ñi dëkk Guy Murid, mer bu fut, génn ci mbedd bi, taal ay pneu. Noonu lañ def gis benn góoru Yàlla bu leen ñaawloo njoxt rek, ñu bëggoon ko defaral bagage. Bu duloon policier yi rek lambay ñaaw. Ubbi leen Enquête yéenekaay, jéem na xam li waral doomu Sénégal yi ñiy faat ca Espagne. Après attentat wu New York yi 2001, crise économique bu 2008 ak parti wu gauche ak droite ni ñu jëlee yenn nguur yi, ñi seen këyit yi matul neexleetuñu. Enquête u crash roplaanu Sénégal Air bi amoon 2015 mu ngi wëy. Libération yéenekaay yeggee nañu coppite yi ci am. Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, tuumal na ci réquisitoire introductif am. Bokk nañ ci Magay Maram Ndaw, nekk directeur général ANACIM, Gérald Gabriel mi moom Sénégal Air ak Mohamed Mansour mi jiite transport aérien. Doyen des juges convoqué na leen ajuma bi 23 ci weeru mars. Les Échos yéenekaay xamal nañ ñu ne total 265 millions pour 1000 kilomètres carrés la jox nguurub Sénégal pour Rufisque Offshore, te ca Mauritanie Exxon 1 milliard la joxe pour 1000 kilomètres carrés. Idrissa Seck ŋàññi na couverture maladie universelle biir Walf Quotidien. Nee na li ëpp ci mutuelle de santé yu mu dem dañoo fayit ba noppi, hôpitaux yi dañoo am ay bor ba yàqu. Yër leen Enquête yéenekaay, jukki na li yoon wax ci cas yu mel ni candidature Karim Wade, dafa war a am nationalité sénégalaise. Code pénal itam nar na ko sonal. Tàggat yaram, football, Sénégal 7.com lañ ci àndal. Gaynde yi tàmbali nañu seen regroupement ca Maroc tey ngir jongante xaritoo yi ñu war a amal ajuma bi, moo ciy jiitu contre Ouzbékistan. L'Obs yéenekaay nañu Santi Ngom ak Moussa Konaté rek a des ngir groupe bi mat. Ndax keppeek ay rumeur yu naan Pape Birahim dafa takk Aïda Samb mu ngi biir L'Obs yéenekaay. Yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar, ñu yendox jàmm.